Bara Ndiaye borom def gis. Tey dañuy ñëw ak yow ci actualité, démarré ko li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ci armée bi, maanaam ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax gendarmerie. Yëngu gi nga xam ni yëngu na ko, nga xam ni ab général bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax Augustin Tine, président Macky Sall ci diirab mu war a dem retraite, ñu daal di wax ne kat tekki nañ ko ndomba tànkam ca fa nga xam ni fa la nekkoon. Noo jàngate actualité boobu nga xamante ni bii lëmbe na jamono ci jamono jiñ toll nii?
Waaw, xam naa ne affaire général Tine dafa nekk loo xam ne dafay lëkkaloo ak ay mbir yu bari.
Comme?
Muy mbirum événement mars yi fi amoon, mbirum Adji Sarr ak Sonko. Di lëkkaloo tamit ak mbirum nervi yi. Yi amoon ci tukki Macky Sall bi.
Nervi.
Parce que li tax mu ànd ak nervi yi mooy man gis xam nga général Fall, Macky Sall bi mu koy dàq, bi ñu ko dàqee Fuuta, fa la jëlee décret jox ko ministre bi, mu woo général bi dàq ko.
Waaw.
Ne ko arrêté nañ la. Mais li ci am te musta am ci wàllu yoon, ci wàllu armée dafa bari.
Muy lan?
Mooy dàq boo xam ne immédiatement na nga jóge foofu immédiatement ci lu gën a gaaw.
Waaw.
Loolu nag dafa am lu ma ko teg.
Muy lan?
Mooy benn, xam nga dañuy njëkk a ñëw ci personnalité général Tine ba pare. Général Tine baayam ab colonel la.
Waaw, général Tine, waaw.
Boo waaw, colonel la boo xam ne Mamadou Dia mii ku jege woon Mamadou Dia la.
Papaam. Mamadou Dia.
Waaw, Mamadou Dia bi doon ànd ak Senghor ñoom.
D'accord.
Papa yi capitaine Tine, général colonel la woon boo xam ne colonel Tine ku jege woon Mamadou Dia la.
Ah waaw, Mamadou Dia.
Général Tine mi dafa judd ci armée, ci biir camp la juddoo. Waaw, ci biir camp la juddoo, jaar ci armée, jàng ba dem ba nekk tey général.
D'accord. Waaw.
Kooku dafay gëm ba pare nekk chrétien aussi.
Waaw.
Dafay sérieux te day gëm armée ba nga xam ne du nangu lenn lu ay caaxaan du dugg ci biir mu ko ciy bàyyi, maanaam du am laisser-aller ci liggéeyam.
Waaw, Jean Baptiste Tine la.
Waaw. Waaw, Jean Baptiste Tine, waaw.
Waaw, général Tine tur bi dafa xaw a difficile ci
Waaw.
Yow fi nga
man.
Waaw waaw.
li nga wax.
Xam naa ko sama xarit xam léegi kooku.
Jean Baptiste Tine.
Li wóor mooy man li ma jàpp ne Macky Sall moo tax mu ne ko demal immédiatement. Mooy man xam naa ci information ne moom dafa doon bëgg a jël ay daan teg ko ci kaw nervi yi.
Huh?
Waaw, waaw, ay daan teg ko ci kaw nervi yi mu gis ñiy dóor askan wi ak yooyu.
Général bi da doon bëgg a jël ay daan teg ko ci kaw nervi yi.
Dafa décrété woon ne bépp nervi bu ñu xàmmee, bu ñu la jàppee, dañ lay débarquer.
Ah.
Waaw, loolu nag maanaam Macky Sall yemul ci recruter ay nervi, waaye dafa protéger nervi yi ba tax mu jaral ko mu dàq ko ne ko demal immédiatement.
Waaw.
Mooy daan yooyu nga bëgg a teg nervi yi du fi amee. Bi ci des mooy bi mu bëggee recruter tamit nervi yi dugal leen ci biir gendarmerie, moom dafa kaasoon lànk ko, parce que daf ne pour nga nekk gendarme il faut nga dem armée, nga jaar Bango aussi, dina am ay concours yoo xam ne di nga ko def ñu former la daal ba nga mën a nekk gendarme.
Waaw. Waaw. Dafa bañ.
Mais jékki-jékki këf jëlee fee ak nit rek andi ko dugal ko ci biir gendarmerie, loolu moom du ko accepter.
Waaw. Loolu la wax.
Loolu la wax. Léegi jóge ca ba mu gisee nervi yi moom tàmbalee appliquer seenu gendarme, parce que nervi yi moom ay gendarme lañ daanaka.
D'accord.
Boo demee bay dóoree taxaw ci kanamu gendarme yi di dàqe di dóoree yor say grenade lacrymogène, kooku moom grade yi nga amagul, waaye yaa ngi commencé exécuter sa métier moom.
Defe naa ñoo raw gendarme yi sax. Waaw.
Léegi nag loolu moom daf ko doon kaas, wax ne moom da ciy jël ay matukaayam.
Waaw.
Macky Sall na ko du am, moo tax mu dàq ko.
Loolu tax mu dàq.
Dàq gi nag mënoon na koo bàyyi dàq ko comme ni muy dàq ñëpp, waaye day ragal bu ko dàqoon balaa dem mu appliquer li mu bëggoon ci kaw nervi yi.
Waaw.
Loolu moo tax mu gaaw profité ne ko demal immédiatement.
Te bul.
Mësuñoo dàq ci armée benn nit ne ko immédiatement da ngay dem.
Waaw.
Bi ci des mooy xañ na ko nag loo xam ne Macky Sall ci boppam xam na ko.
Waaw.
Mooy armée li ko gën, li leen gënal ci àdduna mooy booy retraité nga taxaw ñu bàkkal la junjum yi, nga dox ci kanamu kii yi def sa soldaar yi def sa dox bu mujj ñu bàkk la.
Waaw. Soldaar yi. Waaw.
Loolu soldaar bu mu mën a doon loolu rek ngay reewee ci àdduna.
Mooy rêve bi.
Moom nag bi mu demee ba 3 mois dese ko, Macky Sall loolu la ko xañ. Loolu la ko xañ. Loolu moo lay wax ne kon problème la bu muy réglé. Bi ci des mooy am na lu nga xam ne nag loolu sama njort la, mooy Macky Sall dafa am lu metti lu ko dal. Mooy ci benn semaine ñu attaqué sa kër Fatick, lakk sa kër, lakk sa kër bàyyi ci genn benn semaine, dafa naqari.
Waaw. Waaw.
Loolu tamit dañoo boo xoolee ñaari côté yépp ci zone gendarmerie la nekkoon.
Waaw.
Maanaam bu Fatick bi zone la boo xam ne sécurité bi gendarmerie ko moom, bu Fuuta bi zone la boo xam ne ci gendarmerie la bokkoon. Mu jàpp ne tamit loolu sanction la bu mu war a jël teg ko général bi.
Gendarmerie la, waaw.
Loolu tamit bokk na ci. Mais ak lu mën a am, def na am na nag ay mbir yu bari yoo xam ne am na ci te warutu woon a am.
Yu mel nan?
Benn bu njëkk bi mooy Dàq nit ne ko demal immédiatement, daawuñu ko gis.
Waaw.
Bi ci des mooy fal na ku ñuy wax général Fall.
Général.
Fall.
Waaw, général Fall, waaw, ñu ngi koy wax.
Na général Fall.
Waaw.
Donte nag ci li ñu yoon tëddee, moom moo waroon a remplacer capitaine général Tine mii.
Moo ko waroon remplacer.
parce que moo toppoon ci moom. Mais général Fall, boo xoolee mi ngi dëkk Ngaay.
Waaw. Ngaay Mexe.
Ngaay Mexe boobu ma fàttali ko sax.
Ca dàll ya.
Doom la ci Abdou Karim Fall mu sëñ Abdou Laat ma. Sëñ Abdou Karim Fall transporteur men.
Abdou Karim Fall Ah, mooy borom AKF.
Abdou Karim Fall moomee.
Waaw, Abdou Karim Fall wax na dëgg.
Baayub général mi ak Abdou Karim Fall ñoo bokk ndey ak baay, dëkk Ngaay.
Camion yi dañ daan jaar
Léegi nag li ma ci jaaxal foofu tuuti.
Waaw.
Xam naa ne yoon aayewu ko, waaye musuta am ci affaire armée.
Muy lan?
Mooy Cheikh Wade mi jiite tey armée Sénégal bépp.
Waaw, Cheikh Bara moom ci armée bi la nekk wala?
Yaa ngi dégg, Cheikh Wade mi jiite armée Sénégal bépp.
Cheikh Wade. Waaw.
Moom itam Ngaay la dëkk.
Cheikh Wade.
Tey kon mën ngaa wax ne ki jiite armée Sénégal bi ak ki jiite Gendarmerie ñoo bokk benn raison bu ñu dëkk.
gendarmerie. Ñoom ñaar ñëpp Ngaay lañ dëkk.
Loolu jaadu mësta am parce que dañ koy moytu. Dañ koy moytu parce que loolu man am na dëkk yoo xam ne da ngay jël benn famille wala benn xeet, fal ci lu bari, ñu jekki-jekki affaire bi mën naa indi fuite foofu, mu indi problème. Mësta am, dañ daan jël raison bële, jël raison bële, jël raison bële pour sax ku ne gis boppam.
Waaw.
Kon loolu Macky Sall def na ko, daawu ko def. Daawul am. Bi ci des mooy général Fall miñ fal.
Waaw.
Maa ngi koy soññ nag moom, parce que maa ngi tudd Abdou Karim Fall mii nga xam ne mooy papaam.
Waaw.
Nit la kuñ xam ci lu baax. Mu yàgg taxawu Sénégal te bokkoon ci yoonu murit, dem ba sëñ Abdou Lahad jël doom tudde ko ko. Sëñ Abdou Lahad ku ne xam na ne doomi sëñ Tuubaa yi ñi ci gën a am fulla ak fayda ak taxawaay ci la bokk.
Wallaay.
Kon bu la ràññee ba tudde la doom, kooku am nga way wu rafet. Te aw askan nag dañ ne ku ci juddu te yokkoo ca, bañoon caa juddoo ko gën.
Dëgg la.
Kon nag bu fekkee Macky Sall dafa am lu mu bëgg a def lu jaaduwul, kii nanguwu ko, mu dem jàpp na yow moom war nga koo mën a nangul mbooleem ñi mu bëgg a def. Lankal kooku moom dama ko koy wax, ndax da ngaa fekk sa famille nekk way am way wu rafet.
Dëgg la. Waaw.
Bi ci des mooy Macky Sall ba général Fall mi di takk ay garaat ak nekk ci armée booba, Macky Sall doonagul sax ab ministre bay doon dara. Kon nag mënu laa yokk, mënu laa wàññi, dalaa fekk ci yëf yi te dala fiy bàyyi, ndax Macky Sall moom 879 jours dong moo ko desee ci Sénégal.
800.
79 jours.
Yow da nga koo calculer.
Waaw, damay adat man, moo ko desee ci Sénégal.
Waaw.
Su matee day dem yoonam. Man adat laay dox, ci adat dong laay dox saa yu ma xëyee.
Da nga koy adat.
Waaw, moo ko dese, day dem bàyyi la fi nga continuer takk say garaat. Kon bu mu yàq sa woy, bu mu yàq sa personnalité.
Dëgg la.
Bi ci des mooy moom ñëpp dañoo wax ne nag amul diplôme de guerre.
Diplôme.
De guerre.
Général Fall.
Waaw.
Amul diplôme de guerre.
Amu ko.
Demutoon guerre wala lu
Non, diplôme de guerre mooy dugg école.
Waaw.
Xam nga bu dee Tine mi, moom Cameroun la demoon jàngi.
Waaw. Cameroun.
Fa la amee diplôme de guerre am. Bu dee kii nag def na guerre, mais amu ko ci diplôme.
Amu ko ci diplôme.
Loolu nag dafa nekk loo xam ne ci biir armée dañ la ciy xeeb, parce que cap colonel yi mu jiite yépp, ñoom am nañ ko.
Am nañ diplôme de guerre.
Voilà. Général yi fi mas a jaar yépp dañ koy am, moom nag amu ko. Voilà.
Amul diplôme de guerre.
Amu ko.
D'accord.
Mais nag loolu du ci dara, parce que ñi koy ay nitam wax nañ ne dafa gëm mission. Dafa fonk kii. Xam naa nag xaritu Marème Faye Sall la aussi.
Xaritu.
Marème Faye Sall lool.
La Mbagnick waxoon na nga.
Waaw.
Bay Mbagnick.
Waaw, loolu nag xam naa ko ci moom. Mais daal en tout cas man Loolu laa ci mën a wax.
Marème a nga ca armée ba.
Bi ci des nag mooy kon maanaam nervi yi da ciy bokkaale. Nervi yi Macky Sall moo leen recruter.
Waaw.
Kon da ngay gis ne Macky Sall dafa jaar yoon ci jël.
Nervi yi Macky leen recruter.
Moo leen recruter. Moo leen recruter.
Ah, Cheikh Bara, yow li nga wax nii kii bu
Non, ah, moom mi ngi leen di gis, jëwuñu ko. Mi ngi ànd ak ñoom, ñiy gis ñuy dóor di weex.
Waaw.
Di taal seen i grenade lacrymogène muy gis kay.
Waaw.
Ko kay moo ci ànd, moo ko def lu. Te man xam naa ne ki leen recruter, ku ndigalam ci la jógee. Mais loolu du problème. Macky Sall.
Waaw.
Sénégal man xaw ma lan la jublu ci lépp lu mu fekk Sénégal nekk benn.
Waaw.
Moom lijjanti na ba def ko ñaar. Ci anam goo xam ne jaarul yoon.
Lu mel na Macky.
Waaw, jëlal.
Lan la def ñaar?
Jëlal.
Waaw.
Xaalis bi ñu yore, Pièce 100 bi moo am ak kayitu 100 bi, doo xam bu ci légal bu ñu la ci jox nga jël.
Waaw. Waaw, ñaari.
Carte d'identité yi ñu yor, daa am carte d'identité bu yàgg ak carte d'identité bu bees bi.
Waaw.
Boo ci yóbbu ci banque bi am xaalis.
Waaw, dëgg la, ñaari.
Passeport yi ñu yor, ñaari passeport la.
Waaw. Ñaari passeport.
Permis yi, ñaari permis la.
Waaw. Permis waaw, bu xonq.
Carte grise yi, ñaari carte grise la.
Wax nga dëgg ak
Kii yi nu mu tuddati?
Numéro oto yi.
Matricule oto yii, ñaari matricule oto la.
Waaw. Wax nga dëgg.
Kon bu ñëwee fekk gendarmerie bi ñu xamoon, mu ñëw lafaat aw gendarmerie ca wet ga.
Waaw.
Day kon day mel ne loolu moom principe bu def lépp ñaar la yor.
Mooy nervi. Waaw.
Voilà, ba ci opposition sax fexe na ba léegi opposant radical la ñuy wax ak opposant normal.
Waaw.
Xam naa nag moom.
Macky aay na.
Bàyyi ba ma tooñ Marème Faye ne ko bàyyi ba xam naa saa waay daa nar a takkub deuxième.
Ah, lépp deux deux la koy def.
Non, mais
Ñaareelu première dame laa fi bëgg a gis de. Bay Macky bay Marème.
Cheikh Bara, li nga wax ni wax nga dëgg, 200 te buñ la jox dagat na.
Ah waaw.
Ñaari permis buñ la jox dagat na.
Ñaari permis.
Ñaari carte d'identité.
Ñaari matricule oto, ñaari yëpp. Ñaari carte grise.
Macky ku bëgg de vraiment li nga wax noonu, Marème Faye kon war na xalaataat ci mbir moomu.
Ñaari première dame.
Cheikh Bara.